شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante suñ Borom, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Fonds sénégalais pour la zakat moo ñëwaat di leen nuyu. Waxtaan bi passé, ni ngeen ko xamee, jotoon nañ waxtaan ci wàllu histoire koor ak historique bi, mooy koor kañ lañ ko farataal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fan lañ ko farataale ci moom, ak ñaata koor la wooroon moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam laata mu fiy jóge. Ñu waxtaanoon it ci beneen tomb bu am solo, mooy koor ni mu saxee ci lislaam. Moom koor, ni nga xamee ni noonu la saxee ci lislaam, lan moo koy yaxal, lan mooy wane ne koor lu sax la ci lislaam. Loolu jot nañ ko wax, détaillé ko jotaay bi nga xam ne moom mooy jotaay bi jàll. Tey Fonds sénégalais pour la zakat joxaat leen rendez-vous ci beneen jotaay. Mbokk yi, lan mooy koor? Koor mooy, borom xam ne indi nañ ci ay définition yu bëri. Biñ ci taamu jël ko mooy alimtinaau anil akli wa shurbi, wala alimtinaau an shahwatayil batni, an shahwatayil batni wal farji min tuluuci lfajri ila gurubi shams bi niyati taqarrubi ila Allahi subhanahu wa taala. Mooy nit ki daa di absteniru, daa di bàyyi lekk ak naan, mooy ñaari bànneex, bànneexu biir ak bànneexu pëy, bànneexu sëy, da koy bàyyi, ak mbooleem luy dog koor, ci xool loo warta xool, déglu loo warta déglu, wax loo warta wax, laal loo warta laal, dem foo warta dem, yooyu yëpp da nga koy bàyyi, parce que yooyu yëpp da ci am yu mën a yàqu koor. Bu jant bi fenkee, bu fajar gi xaree ba keroog jant bi di so, bu fajar gi xaree ba keroog jant bi di so, loolu dañ la koy tere, da nga koy bàyyi. Léegi nag nga jublu ci, am intention wu jublu ci jëf jooju ko def noonu, li nga ci jublu mooy jaamu ci Yàlla, parce que am na kuy bàyyi lekk, am na kuy bàyyi naan, waaye grève de la faim la ci jublu. Kooku wóorut. Lan la ci jublu? Mooy revendiquer benn mbir boo xam ne daf ko war a jot, droit am, mu jàpp ne yoon bi mu war a jaar pour jot ko mooy bañ a lekk, bañ a naan, siiwal ko ba nit ñi xam ne daa mer. Loolu duñ ko jàppee koor, parce que kooku jublu ci jaamu Yàlla, da cee jublu revendiquer ay droit am, da cee jublu mer, da cee jublu naqarlu ay mbir yoo xam ne dañ ko koo teg, wala ay mbir yoo xam ne da ko war a jot. Loolu la ci jublu. Kon kooku jublu ci jaamu Yàlla, moo tax kooku du nekk li nga xam ni moom mooy koor. Te ku koy def tamit jubluwu ci bu fajar gi fenkee ba jant bi so, moom da cee jublu rek saa bu ñu réglé problème am mu arrêté. Bis bu ñu réglé doléance am mu bàyyi, mu arrêté, delluwaat di lekk ak di naan. Moom xaarul jant bi so. Bu ñu réglé woon problème am léegi léegi, day lekk ak naan, day bàyyi grève de la faim bi. Kon kooku duñ ko tuddee koor. Loolu mooy li ma tax xam ci bunt boobu. Mu des lan mooy jubluwaayu koor. Mbokk yi, koor, charia, Yàlla du digle pour digle rek, wala mu tere pour tere rek. Su diglee dafa am lu tax, bu teree dafa am lu tax. Julli, suñu Borom dafa am lu tax mu digle ko. Azaka dafa am lu tax mu digle ko. Bokk na ci mooy xettali miskin yi, xeex ñàkk, xeex pauvreté, de daal di koy génne ci société bi, ainsi de suite, bëggante, cofeel, wane ne aussi l'islam diine solidaire, ainsi de suite. Léegi koor, lan moo ko tax a jóg? Koor, bokk li ko tax a jóg mooy nit ki defaraat bakkanam, yar bakkanam. Nga yëg ne man pendant un mois ndeke lii mën naa ko bàyyi, kon su mën na war naa ko mën a bàyyi à vie. Jàppoon naa ne mënuma ko bàyyi sax benn fan, mais pendant weeru koor yëpp bàyyi naa dem soirée, bàyyi naa dem ay choléra, bàyyi naa dem ay boîte de nuit, bàyyi naa dem ci place caaxaan yooyu. Kon ndeke man lii dafa jàppoon ne vraiment chronique naa ci, mënuma ko bàyyi. Mais loo bàyyi un mois taxul nga dee, sonalu la, indilu la jafe-jafe. Kon bànneexu bakkan moo fi nekkoon. Ndeke war nga ko mën a bàyyi pendant un mois. Bàyyi naa jëw, bàyyi naa rambaaj, bàyyi naa wax lu dul dëgg. Ah, kon ndeke war naa ko mën a bàyyi pendant un mois. Jëluma lu ma moomul, sàcc ma, randalu ma, ainsi de suite. Ah, kon ndeke war naa ko mën a def. Loolu mooy résultat bi Yàlla di wax ni la'allakum tattaqun. Koor soo ko defee ni mu waree, da nga ci jëlee ragal Yàlla. Mais soo wooree yow ni nga ko bëggee nag, doo ci jëlee ragal Yàlla de. Boo wooree ni Yàlla waxee ni wooreel noonu, ah, bu koor gi jeex da nga ci jëlee ragal Yàlla. Dafay mel ni benn formation un mois boo xam ni da nga ciy dugg pendant Ramadan bi. Formation boo xam ni daawoo jàng alxuraan, léegi yaa ngi jàng alxuraan bëccëg, yaa ngi koy jàng guddi. Daawoo ñaan ñaan yu bëri guddi, yaa ngi ñaan. Daawoo naafile guddi, léegi yaa ngi naafile guddi. Daawoo zikr, léegi yaa ngi zikr. Ah, daawoo dem fekkee ay waxtaanu diine wala nga koy seetaan, léegi yaa ngi fekkee waxtaanu diine, yaa ngi dugg YouTube di ko seetaan. Te amaana bu nekkoon weeru koor gi doo ko def, ay caaxaan ngay seetaan. Kon weeru koor gi am na lu muy def ci yow. Jubluwaay yooyu lan la? Jubluwaay yooyu mooy taqwa, mooy am ragal Yàlla, am li nga xam ni mooy ragal Yàlla, li ñuy wax La crainte révérentielle, am ragal Yàlla gu kawe goo xam ni moom lay def ci yow. Te loolu moo ëmb li Yàlla wax yépp. Bi mu waxee koor ba pare ne la'allakum tattaquun. Kon li gën a rëy li ñu ci mën a jële mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy siiñu ku bëgg a texe, mooy yoonu ku bëgg a texe, mooy màndargay ku bëgg a texe, mooy jikko ku bëgg a texe. Moom la suñu Borom dénkoon yonent yi, yonent yi di ko dénkalante, ñi jiitu ak ci bujj, ñu baax ñi di ko dénkalante. Kon foofu lañ yemadi. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabina Muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
دربي شكرا، شكرا يا رب.